Nangu na noon nag, ndax ma ngay xuloo, ma nga takku. Moom Yàlla bu takkuwul rekk jonge fëkk pas-pasu nitam. Waaw, moo tax ma ngay xuloo: man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail fa inna Allaha aduwun lil kafirin. Waaw, nga xam ni dugg nga, dugg nga na rubba. Bu ko defee Haahut bàyyi ko fa. Waaw, Haahut bàyyi ko fa, ndax mooy nature essentielle bu Yàlla, kenn du ko jege. Laahut mën na ca maye dara sax, ndax mooy essence divine ba mu ko ñaareele, ndax nature essentielle bokkul ak essence divine, bokkuñu ci boo xàmmee. Waaw, waaw, bu ko defee muy Haahut ak Laahut, jabaru dikk di alamul misaal. Alamul misaal, c'est le monde des archétypes, ndax yaa ko ni samadu, yow la ñu jublu, muy préparer projet yi nag, comme moom la ñu jublu. Waaw, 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 yaa ko ni yow la ñu jublu, Allahu as-samad ki ñu jublu te kenn nekkagul. Mu ni kon nag naam pare projet yi, def ko ci alam bi nga xam ni mooy alamu archétype yi. Waaw, waaw, lam yalit walam yulad, malako dikk. Waaw, mu nekk le monde des formes. Waaw, fokk malaaka am arwaax yi, ku ne nag foofu lañu lay binde, muy ñeent ya ak juróom-ñaari asamaan yi nekk seeni province. Jeex na, mu des benn bi, mu di alamu nasut. C'est le monde des ombres, parce que ña fay dundi dañuy am yaramu matière, te ku am yaramu matière dañu lay wutal jant, te ku ñu wutal jant, bu jant ba feqee nga am ker. Waaw, moo tax mooy alamu nasut. Juróomi daraja yooyu la. Alamu nasut nag, li ci xew moo ci xew. Yàlla tudd na Adama ak yonent yi mu ci jox privilège, te jonkanu leen nag. Daf leen jox privilège ba noppi jonkanu leen, ndax fasul yéen ñu exploité njabooti boppam yi ñoo tudde nit, ndax ku leen exploité mu rey la, ndax moo leen fi indi. Waaw, moo tax yonent bi dañ ko yónni pour mu defar jikko, yónni wuñ ko pour mu jox scientifique yi satisfaction. Kooku yoonam nekku ci. Mu gàtt. Waaw, ndax léeg-léeg ñu génne lu mel na ifriitu minal jinn, ni la nit nii la meloon bu jëkk, naa la meloon, nii la meloon, naa la meloon, walla ñu defar bombe atomique. Ku leen ko sant? Bu fekkee difaa rek la, bu fekkee difaa rek la, ku leen ko sant?